Am na quand même ñu ci dox li cité nañ ci ay tur, ku ci mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, Imam Dramé ak sëñ Mountakha Kane. Nee nañ sax ñoo tax facilité ba Serigne Mountakha Mbacke dalal le président de la République.
Dañuy fen. Ku la ko wax day fen. Macky Sall soxla wut ñett ñooñu nga tudd pour gis sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha soxla wut ñett ñooñu pour wax ak président de la République. Ça, c'est de la manipulation, c'est de la manipulation. Et je demande ñi nekk ci kër sëñ Mountakha nañ ñàkk sëñ bi ba ay saay-saay duñ fa ñëw di ko dugal ci lu mu war sa dugg. Il y a pas de à dialoguer avec Ousmane Sonko. Dañ ko jiiñ viol, ñu condamné ko de débauche sexuelle, maanaam di jariñoo ak gone gu ndaw. Na kaso mooy këram, mais du discuter avec ku la wax ne président Macky Sall ñett ñooñu ñoo tax ñu mu gis sëñ Mountakha, waxu ñu dëgg. Président Macky Sall bu soxlaa président sëñ Mountakha, mun sëñ Mountakha directement lay waxal. Sëñ Mountakha bu soxlaa président République, président lay waxal directement wala mu jaar ko ci porte parole am. Ku la wax loolu day fen, day manipuler. Sëñ Mountakha, waxuma la sax recevoir, waaye photo sax waratu ko am ak Ousmane Sonko, parce que nag kilifa ak diine la. Kuñ jiñ ci fen ak yàq der, loolu mooy diffamation, fen ak yàq deru gor. Ci l'islam de dañ lay dóor 100 yar yoon. Li mu def nii, bu fekkonte ne l'islam la ñuy àtte ci réew mi, dañ koy rey. Kon ku yor kàddu diine toogal sëñ Bamba ci sab jàll, ku mel noonu waroo jaxasoo ak moom.
Ñoom nee nañu waa Pastef, yow da ngaa bañ Ousmane Sonko. Te nee nañu
Mais non, bul, non, tu sais pas, man du ma dugg sama li may gisee Ousmane.
Est-ce que amoo leen benn problème?
Non, je ne réponds même pas à cette question. Xoolal, du ma la tontu ci loolu. Xam nga tax? Man, je ne suis pas le problème. Xam nga le problème bi lan la? Mooy Sénégal gi Ousmane Sonko fen ba 20 nit faatu, ba 30 nit faatu, 24 daw jéeg, 26 bëkk démb. Loolooy débat bi. Ndax dama koo bañ wala ko, c'est leur problème. En tout cas, ku ñu ponkalum politique mu ñu woo xam ne dañ laa waroon a dóor 100 yar yoon ci diffamation, ñu waroon laa rey ci see gone jigéen joo tëkkul ko, ku la bañ dagan na. Ndax bu l'islam doon dox Sénégal ba ni rey nañ ko.
Nee nañ avant même yaa dox ba ñu dàq ko fu mu nekkoon.
Waaye loolu kon baax na, alhamdulilah. C'est-à-dire xëy na bu fekkoon ne, parce que damaa teel a gisug bonam ak mbonam, damaa teel a gis bu fekkoon ne état bu Sénégal matuwaay yam waroon a jël ci Ousmane Sonko la jëloon waxtu yam ko waroon a jël, du rey 14 nit daaw jéeg, rey 16 nit ren. Nañu bàyyi wax caaxaan yooyu. Xam nga yooyu boo ci duggee du ci génn na. C'est-à-dire ma bañ ko, qu'est-ce que ça apporte aux Sénégalais? Li may wax, xam nga lan moo ma intéressé? Li may wax ni dindi ko. Un, moo nu waxoon ne demul ca salon ba, moo nu waxaat ne dem na fa, kon fen na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen. Ma jàpp nag sëriñ buy ànd ak fenkat bu mel nii, sa cëriñ warees na koo seetaat ak noo mën a sant. Deuxième chose, moo ne nu da doon faju ji, waxu dëgg. Moo ne nu ab sëriñ nee na ko mën na faa faju ji, waxu dëgg. Moo ne nu yor na këyit woo xam ne wane na ne ñooñu dañuy faje, waxu dëgg. Ba muy dem foofu, bàyyi na ci cité kër góor gi ñetti barab bu faju, am na ci ñoo xam ne kinésithérapeute la ñuy faje, waroon naa mën a dem foofu. Ñooña 10 000 francs la séance la ñuy def. Kon ñàkk xaalis yóbbu ko fan. Kon encore une fois, bu ñu jéem a détourner débat bi, détourner débat bi mooy fenkat bii fen ba taal réew mi, kenn dong la ci Sénégal, muy Ousmane Sonko.
Ñu tëj chapitre boobu, ubbi beneen, muy dialogue national bi nga xam ne nii mu ngi nekk di dox. Yaa nga ca wala nekkoo ca?
Nekkuma ca de.
Ah, lu tax?
Donc ay daa ca nekku rek, wax dëgg Yàlla newuma ca. Man de invité nañu ma sax ci cérémonie, waaye dem ma, parce que nag d'abord, bon, man dama jàpp ne gis nga man démocratie, c'est vrai. Bon, Sénégal dañ koy wax réewu dialogue, waaye nag dafa am loo xam ne buñ ko fàtte mukk ci àdduna, mooy Sénégal dañoo tànn système de démocratie représentative, maanaam réew mi dañuy fal ay nit, dénk leen.
Ñuy doxal.
Muy doxal. Ñu fal président de la République Macky Sall, muy civil, ñu def ko chef suprême des armées, jox ko budget, jox ko décret. Boo liiree ci constitution bi, gis li ñu ko sant. Ma jàpp ne li ko war rek mooy doxal, comme ni nga ko waxee sànq. Baat bi jub na trop. Mu doxal, bu mandaam jeexee mun ngeen lii laa def. Bu Sénégalais yi kontaane ci moom, xayrun. Bu ñu kontaane ci moom, xayrun. Loolu mooy sama principe. Bon, maintenant dialogue bi commencé na. Ah, li may ñaan mooy ñu accélérer ko, parce que nag li des ci ñu mën a jubbanti dara ci liste kii code électoral bëreetut, parce que les normes de l'UEMOA moo tax quoi. Donc il faut qu'il aille vite.
Voilà. Maintenant nag, man xaaruma fa lu bari quoi.
Peut-être boo fa demoon, yow ñëpp xam nañ ne da ngaa opposé wu ci troisième candidature bi peut-être.
Non, loolu moom jërut may dem dialogue ba pour nit ñi xam ko.
Président nee na nañ ko ñaan de.
Man maa ko jëkk a wax. Non, mais maa jëkk a wax, man je suis la première, enfin la deuxième victime du troisième mandat, parce que ki njëkk sa dàq mooy Sori Kaba, ma tegu ci di Jaxate Kaba, muy sama mbokk nag, curieusement d'ailleurs. Bon, après keneen tegu na ci. Je crois que c'est Maître Moussa Diop, voilà. Donc man li ma ci waroon wax nag, ba ma koy wax nag, gars yi dañuy wax non, non, c'est prématuré, yooyu jërut tudd. Alors que man dama jàpp ne li ñu naan xoddi ko ci ba nga lëkkalegut moo gën. Xëy na bu ñu posé woon débat bi ci jamono jooju, ah, xëy na mën naa bañ a agsi fii. Maintenant bon, dégg naa li mu wax ci bi muy tàmbali dialogue bi. Nan nañ koo ñaan ci quoi. Xëy xam naa da doon kaf nag. Waaye dafa am yoo xam ne kenn du ko kafe. Parce que bu fekkee constitution bi da koo may, kenn waru ko ko ñaan. Su ko constitution bi mayut, kenn waru ko ko ñaan. Je crois que baat boobu moom mënoon na faa ñàkk daal.